Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm sur www.igfm.sn. Tey information yi li ci gën a fës ci titre yi, dinañu waxtaanee ki nga xamante ne mooy Mansour Kama. Moom nag dafa génn àddina ni ki démb. Donc lii di espace Schengen bi rek, bi nga xamee ne que Conseil européen yi ñoom examiné nañ ko rek, dafa am ay dëkk yoo xamante ni bàyyi nañ leen ñu mën a dugg di génn, waaye Sénégal ba léegi rek mënul dugg fi nga xamante ne mooy Europe. Donc fële ci tribunal bu flagrant délit, agresseur u Seydi bi, niki tey rek la ñu koy daal di jugé fële ca marché Sandaga. Benn partie bi daal di nañu koy daaneel, yenn ci commerçant yi rek doon ñëw di jël si seen bagage yi ci desoon. Fële ca Côte d'Ivoire nag, kii di Didier Drogba moom nag dafa déposé rek candidature pour fédération ivoirienne bu football. Kii di Donald Trump nag, moom mi ngi guerre ki nga xamante ni mooy TikTok. Patron wu TikTok moom mi ngi indi ay leeral di ci défendre boppam. Donc kii di Mame Matar Gueye, ginnaaw bi nga xamee ne génn na am ay kàddu yoo xamante ne tegoon na ko rek ci catholique yi te bàyyiwu ci woon xel benn yoon, nit ñi ñoo ko xamal. Moom nag mi ngi présenté ay excuse am. Kii di Ibou Guèye mi nga xamante ni moom mooy réalisateur wu Infidèle, moom it génn na rek daal di indi ay leeral ci problème bi le. Nis tuut rek ñu faram fàcceel leen xibaar yi. Kii di Mansour Kama moom nag nekkoon président de la Confédération nationale des employeurs du Sénégal, mu génn àddina niki dimanche fële ci hôpitalu Dantec. Loolu nañu immédiat di xamal ginnaaw bi nga xamee ne dafa hospitalisé woon lu yàgg. Moom nag génn na àddina niki démb. Sénégal gi yëpp di ko nakarlu, mu nekk une grosse perte pour le patronat sénégalais. Donc di ñaanal rek kii di Mansour Kama, Yàlla xare ko aljana. Espace Schengen bi, ginnaaw bi ñu ne rek Sénégal mënul dugg di génn, benn roppalaan du dem, benn roppalaan du ñëw. Conseil européen bi nga xamante ni moom mooy examiner rek liste boobile, am na yenn ci état membre yoo xamante ne rek progressivement restriction yi nga xamante ne dañ ko bañoon ci déplacement yi, bi ñu ko examiner ba pare rek, lu ci mel ne Australie, Canada, Géorgie, Japon, Maroc, Nouvelle-Zélande, Rwanda, Corée du Sud, Thaïlande, Tunisie, Uruguay, Chine, ñoom nag dañoo nekk ci confirmation ci réciprocité. Ñoom nag mënaguñoo dem waa Chine, dañuy xaar rek confirmation bile. Résident yi nga xamante ne rek ñoo nekk d'Andorre, Monaco, Saint-Marin ak Vatican, ñoom nag dañ leen a boole ci li nga xamante ne mooy UE rek. Donc ñoom dinañ mën a dem di ñëw. Lii di Sénégal nag mënagul dem, mënagul ñëw ba léegi. Tribunal des flagrants délits moom nag tey dina juger agresseur Seydi bi. Donc information yi ñu am rek mooy kii di Amadou Ngom Gueye, nekk ingénieur fële ci Paris, tey la ñu koy juger fële ci tribunal bu flagrant délit, comme ni ma leen ko waxee woon sànq, ginnaaw bi nga xamee ne rek dafa bëggoon a agressé kii di Moussa Seydi, moom mi nga xam ne moo jiitu rek ci lutte contre le coronavirus. Moom nag déféré woon nañ ko mercredi passé. Amadou Ngom Gueye nag ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt ci même jour boobu rek, ci mercredi bi. Loolu la ñu source Libération Online di xamal. Donc pour rappeler leen rek ne samedi bale ñu génn, professeur Seydi dafa demoon fële ca Yoff, daal di ziar doomam bi nga xamante ni moo fa tëdd. Ba muy génn rek si la ko Amadou Ngom Gueye mi daal di interpellé, daal di koy laaj ndax moom mooy professeur Seydi. Moom nag bi mu ko waxee rek si la ko commencé di attaqué, ne ko moom criminel la. Li mu expliqué nag ci interrogatoire bu le mooy moom mii di Amadou, li ko metti mooy xaritam dafa ñàkkoon nag doomam fële ca Paris. Doom bi nag mënuñu woon indi corps bi fii ci Sénégal, ndax professeur Seydi dafa waxoon rek nekk dépouille yi mën nañu contaminer nit ñi, alors que loolu du dëgg benn yoon. Scientifiquement parlant rek, pour Amadou Gueye Ngom mi daal, loolu mënul woon a nekk. Bokk na nag ci li ko nakkari woon loolu, pour xamle rek nekk contamination yi mënul woon am benn yoon ci dépouille yooyu. Loolu nag tax na ne que doomu xaritam bi rek mujjee wuñu ko woon gunge ci këram gu mujj. Loolu moo ko nakari woon. Tey nag yoon dinañu ci indil ay leeral, ndax tey rek lañu ko war a juger, ñu xam ne que Amadou Ngom Gueye mi rek fan lay mujjee. Fële ca marché Sandaga, depuis démb rek ci dimanche bi la ñu commencé di daaneel yenn place yi. Caterpillar yi nag ñëw nañu di daaneel benn partie marché bi. Ñoom nag bañ leen joxe fële ca champ de course, am na ñoo xam ne nag dañu doon xaar au dernier moment pour ñëw rek récupérer seen bagage yi. Ba tax na démb ci dimanche bi rek la yenn commerçant yi dem di xool rek yan bagage lañu mën a rawale yóbbu ko fële ca champ de course. Ginnaaw nag ci yenn commerçant yi, li leen nakari rek mooy ñi nga xamante ne dañu amoon place yoo xamante ne jege na torop, ba pare daal di placé bu mën a yombal jënd meek njaay mi. Am na ñoo xam ne rek seen place yi dafa nekk ci fu rukkee ca biir biir. Di ñaan rek Yàlla client yi fekk leen fa ba rek état du Sénégal lu mu jëflanteeg ñoom rek ñu mën koo respecté. 24 mois yi nga xamante ne bu jàllee rek fekk ne que lii di marché Sandaga pare na, ñoom ñu mën a delluwaat ci seeni cantine sans problème. Kii di Didier Drogba nag moom déposé na officiellement samedi bi ñu génn rek fële ca Abidjan candidature am pour présidence de la Fédération ivoirienne de football. Moom nag ginnaaw bi nga xamee ne rek bañaloon nañu ko loolu, comme moom ni mu ko waxee rek, football ivoirien bi va mal. Donc moom nag dafa ñëw rek pour daal di ci indi ay coppite. Di leen xamal rek ancien capitaine u éléphant ivoirien yi, moom nag dafa amoon coup dur boo xamante ni rek dundoon na ko ci juillet ba la ñu génn, ginnaaw bi nga xamee ne rek association des footballeurs ivoiriens dañu ko bañoon parrainer rek. Léegi nag moom parrainage yooyu noonu réussir na ko. Moom nag mujjee naa am rek huit parrainage ak soutien wu cinq groupements d'intérêt. Loolu moo tax mu mën a postuler ci élection bi le. Kii di Donald Trump moom dafa indi ay menaces rek pour wax ne que fële ca États-Unis réseau social boobu di TikTok dina ko fa tere ba kenn rek du ko mën a utiliser fële ca États-Unis. Loolu la xamle rek ci journaliste bi nga xamoon ne moo nekkoon ci benn avion présidentiel Air Force One. Donc moom nag muy préciser rek ne que samedi bi ñu génn moom dina rek daal di interdire kii di TikTok rek nga xam ne mi ngi bokk ci groupe chinois bi ByteDance. Moom nag mi ngi am ay 1 milliard d'utilisateurs ci monde bi, ñi nga xamante ne rek ay jeunes ñoo ci ëpp di ko utiliser. Ay vidéo yoo xamante ni moom lañ fay def di ko daal di partager. Donc kii di Donald Trump rek moom mi responsable américain yi rek, ñoom lu ñuy xamle rek mooy dañuy bañ ñii di waa Pékin daal di utiliser li nga xamante ni mooy réseau social bi le pour rek daal di leen porter li nga xamante ni mooy préjudice. Donc recommandation yooyu la ñu joxe fële ca Maison Blanche ci semaine bi ñu génn. Donc kii di patron TikTok rek moom mu ngi défendre boppam pour di wax rek bokk la benn yoon ci société ByteDance bi nga xamante ni rek chinois yi ñoom ñoo ko moom, alors que TikTok bokkul benn yoon ci tur boobile. Moom li muy xamle rek mu nuyee ko en bloc, moom musul benn yoon rek partagé ak autorité chinoise yi le. Intention am nag nekkul benn yoon rek daal di accepter requête bi le. Donc Trump mi nga xamante ni rek vendredi bi passé moom la ko xamle rek ci benn média américain. Moom nag président bi li muy imposer rek mooy lii di ByteDance mu jaay li nga xamante ne mooy TikTok. Lii di Wall Street Journal nag moom moo ñuy xamal rek ne ko agence bile moom ak président bi ñu ngi pare signé benn ordre officiel rek boo xamante ni dafay obligé maison mère bi mu séparé wu rek ak application bile pour rek mën a veiller rek ci protection sécurité nationale bi. Kii di Mame Matar Gueye nag, ginnaaw bi nga xamee ne rek dafa daa di def benn interview, daa di génn ci benn site internet, ñu laajoon ko rek ci série Infidèle boobu nga xamante ni déperdition noonu lañ koy waxee, que dafa ñëw pour yàq population sénégalaise bi. Moom Mame Matar Gueye nag lu mu xamle rek mooy kii di Mame Diarra, benn actrice boo xamante ne mi ngi ci série bi, kii di Ibou Gueye amul woon benn droit rek jox ko tur boobu. Ginnaaw waroon na ko jox Joséphine wala Delphine, daal di cité rek ay turu catholique. Ginnaaw nag moom bi mu doon cité tur yooyu noonu, buggul woon benn yoon rek indexé ñi nga xamante ne mooy catholique yi. Ginnaaw nag bi mu toogee rek ba ay nit daal di ñëw rek xamal ko ne que am na benn erreur de communication boo xam ne rek def na ko ci interview bi le, moom nag dafa rek daal di génn di jéggalu rek ñi nga xamante ne mooy chrétiens yi, di wax rek ne que ñu nax ñoom benn lañ, amul woon benn yoon pour offenser leen wala Am rek lu ñaaw loo xamante ne da koy teg si seen der. Donc kii di Ibou Guèye rek, moom tamit dafa daal di génn rek, daal di indi benn leeral, di xamle rek ne que kii di Mame Diarra ci série bi dafa nekk une femme exemplaire, nekk femme boo xamante ne rek nekkul ci ay débauche, nekkul ci ay vice. Moom dafay topp rek li nga xamante ne diine ma loolu la ko jox. Influence extérieure munul ci moom dara. Ginnaaw sax am na ay xarit yoo xamante ne ñoo ngi dund àddina, waaye moom rek ci jëmu boppam dafa rek daal di fonk boppam. Ba tax am na ay jàngale yoo xamante ne rek moom ak magam ñu ngi ko doon waxtaanee ci série bi. Waaye nag Sénégal dafa nekk loo xamante ni bu fekkente ne da ngay jàngale et que heurté woo rek, nit yi mun nañ leen bañ a déglu. Ba tax na sax moom mi ngi joxe benn exemple ci benn rek publicité bi nga xam ne fële ca France dañu ko doon defee pour excès de vitesse. Donc nit ñi dégluwuñ ko woon benn yoon. Moom bi mu seetaanee publicité bi sax, affaire yi da ko mujjee choqué, ndax kenn mooy daw rek, oto bi daal di koy mbëkk. Bi mu ko mbëkkee rek, deret bu bëri daal di sotti. Loolu nekk loo xamante ne dafay choqué. Mais depuis boobu la seetlu nekk accident yeeg excès de vitesse yu ñu doon tere États-Unis, nit yi déglu nañ ko. Pour wax rek ne que parfois pour jàngale, il faut nga heurter wala il faut nga tiitalaate pour nga xam ne nit ñi ci sa bopp dinañ la déglu, ndax boo leen di raay raayal rek, li nga bëgg anaama mën nga koo bañ a am. Di wax rek ne que lii di série Infidèle bi, ba mu ko bindee rek, moom am na ñu mu ko wan ñoo xamante ni ay kilifa dine lañu fii ci réew mi. Ñooñu nag ne ko waxee ko nii, defee ko nii. Donc ñoom amul benn yoon boo xamante ne rek ñu ngi wax ay wax yoo xamante ne tegginuwul, et que série bi bu dee dañ koy teg ci télé yi, dinañ ko teg après 22 heures. Di wax rek ne que parents yi nag ñoom ñoo war a surveiller seen doom yi ba après 22 heures bu mu leen fekk ci kanamu télé bi. Lii di ci réseaux sociaux yi nag, ci YouTube bi moom nag amu ci rek benn droit, ndax foofu moom ni mu ko tuddee rek mooy mbedd la, ku neex waaye taal seetaan la nga ca bëgg seetaan. Et que ginnaaw bi nga xamee ne que lu bon lay jàngale it, terewul nit ñaa ngi koy vu, te moom it waxul rek ne nit yi ñëw seetaan. Moom nag lu muy jàngale mooy vice bëri na ci dëkk bi, nit yi ñiy def lu bon ñi ngi def lu bon, jigéen ñi bëgg lu baax ñi ngi bëgg lu baax. Que infidèle d'habitude dañu ko doon tëkkale ci góor yi lañu ko doon teg. Léegi nag gis nañ ne que xale jigéen ñi am na ñu fi am jëkkër di am far. Donc moom loolu rek lay jàngale pour rek suñu société bi xam ne que ni ñun ay musulman lañ, ñoom ay doomu jullit lañ. Ndax li ñu wax rek nekk moom mi nga xamante ne moo bind série bi amul diine, loolu dafa nekk loo xamante ne da ko metti lool, ndax ñoom ñu nekk ay doomi jullit ba pare xam lan la diine wax ak jàng seen diine, ñoom am na loo xamante ne duñu ko def. Ak ñi nga xamante ne dañuy wax ne que doomam du seetaan série bi, série bi ginnaaw balaa ñu koo teg ci télé bi rek, da koy jox ki nga xamante ne mooy doomam, benn étudiante, mu xoolal ko xam lan lañ ci war a yokk ak lan la ñoo ci war a wàññi. Ba tax sax na tur bi nga xamante ne moom la ko jox muy Les Infidèles. Amoon na beneen tur boo xam ne moom la bëggoon na dippee série bi, waaye doom ji da ko ne rek loolu dafa compliqué. Bi mu toogee ba xalaat rek la xam ne que ne comme affaire de infidélité lay wax, muy góor muy jigéen, moo tax ñu tuddee ko Les Infidèles. Donc di wax rek amul benn yoon pour détourner li nga xamante ne mooy jeunesse bi, bokkul ci affaire franc-maçon, bokkul ci affaire lobby. Nit ñi nag dafa fekk ne duñu bàyyi kenn mu dem, te képp kuy bëgg a dem rek ñu fëqatal la, et que loolu moom bloqué wu ko benn yoon. Waaye nag dina xool nan la war a gën a mën a woddaatee wax ji ba rek du heurter benn Sénégalais. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Lii lañ leen indiloon ci ay xibaar, di leen jox dig daje ba ëllëg. Di leen wax rek xibaar yi ñu ngi continuer sur www.igfm.sn.